Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Fay nan la.
Mais ak booy nu mu demee ni?
Ah, booy du mooy loolu, booy ay waxkat lañu. Ñi ay waxkat li affaire yi jeex na.
Da ngaa laal seen mbër.
Ñun lan doon wër am na ko, jeex na waaw.
Bu loolu weesoo, ci loo nekk?
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax, di sant sama nijaay Père Dieye bi ma àndal, di sant jarbaatam Abdou Sène. Yooyu maa ngi leen di sant, di sant waa axlu làmb, di sant waa Bawol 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 yëpp, maa ngi leen di sant daal. Di leen wax ne nañu xaar Mor moo ngi ñëw, moo ngi dajiwaat lu bees tàq, incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Mais nga jóge ci ndam loo xamante ne sa adversaire da ngaa contesté, dugaloon recours. Recours fan la mujjee finalement?
Ah waaw, moom la rek, recours yi bu duggee des na xam moom daa daanu, moom na bàyyi yooyu, moom na bàyyi yooyu waaw.
Fan la jëm? Moom la ñëpp di laaj.
Mor fi mu jëm, Mor fi mu jëm, na ko ponkali jël. Mor instant yi pare na si moromam, Mor pare na si moromam, incha Allah.
Parce que ñëpp dañ ko yàgg a wax, ku def plus de 10 combats jot la nga bëre, jot la nga bëre.
Barke Seydina Mohamed, ki ko mën maa ko mën. Su ñëwee dama koy bàyyi mu def lu ko neex, ma jàpp ko daan ko. Na ko ñëpp jàppale. Maa la mën fuuf, billahi wallahi wa taala, ki la mën maa ko mën.
Yow mag bu ñàkk fayda nga. Yow boo dee ba juróom te xale, mag bu ñàkk fayda la. Kii mag bu ñàkk fayda la. Bu dee baan Mor bu toog fii naa Mor nii Mor nee, xaalis la bëgg rek.
Mais day këpp yalwaan de.
Waaw, xaalis la bëgg moom, xaalis la bëgg, li wax yëpp xaalis la bëgg.
Day këpp yalwaan la.
Xam nañ ko, xaalis la bëgg.
Man gars yi dañ koy wax, plus de 10 combats jot na nga bëree combat bu am coow, combat bu am ten da lay permettre nga yëg ci kaw. Fan nga toll ci négociation yi?
Waaye saa yi jot na, jot na di xaar suñu promoteur rek. Ñun daanaka ñoo ngi ci ginnaaw sama nijaay Père Dieye, lu mu ñu wax rek moom la ñuy def, incha Allah, si kattanu Yàlla.
Mais seen digganteeg Dieye dama fay taxaw parce que Guédiawaye la dëkk, mais ñëpp gis nañ taxawaayam ci bool bool yi. Relation bi lan la?
Waaw, kooku sama nijaay la. Nijaay dafa foor, amul lu jarbaatam. Kon kooku dafa war a jàppale jarbaatam. Ñun amuñu lu jarbaatam.
Yan adversaire lañ la proposé fi mu toll?
Adversaire yi bari na, waaye nag adversaire yi ñuy wax ñun arrangé guñu. Ñun nan ñu jox champion yu mag yi ñu bëri. Non, mënuma limb.
Maa ngi ñemewul gars yi wala?
Non, gars yi ñun xam na, yow xam nga fi ma jëm, na ma gars yi jël ñu bëre, incha Allah.
Nangoo lim daal?
Non, nangu ma lim.
Ñu jëm suba combat bu am solo diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Lamb jooju ñoo gisee?
Waa, que le meilleur gagne, que le meilleur gagne. Ñoom ñaar Yàlla nu fekke tal ko, ñëw bëre ko si jàmm ak salaam, dem ñibbi.
Mais seen forme yi bëri ay coow, ay polémique, noo gisee forme yi?
Waaw, forme yi ñoom ñaar ñëpp liggéey nu leen war a liggéey, maanaam dari seen yaram moo toll foofu rek, waaye liggéey nu leen war a liggéey, waaw.
Tey Mor, bu doon joxe ay pourcentage, nan ngay joxe ay pourcentage?
Waa, Gris moom ku ko xam-xam ne défenseur la tamit, neex ta daan, neex ta daan. Balla Gaye tamit moom maanaam kut kaa kut da lay bëgg a daan, waaye na def très attention, xam ne tamit ki muy bëreel neex ta daan de, waaw.
Doo sori daal.
Waaw, du muy sori daal, loolu laa ci mën a wax.
Maa la jaajëfal.
Incha Allah, ok, jërëjëf, jërëjëf.
Am doole, am doole, bàyyi ma ak benn xale ak lenn. Kii maa mën, ki ko mën, billahi wallahi, ci kàttanu Yàlla kal raw. Kii waxi dof yi muy wax mooy lan? 27 combat, 27 combat laa bëre, 6 défaites, benn match nul, 20 victoire. Kii maa raw papaam ci làmb. Muy wax waxi dof, waxi dof lay wax, wax na supporter yi. Man may naa ko jéey, na ko jéey jàppale ma bëre ak moom, jàpp ko, duma ko daan ko. May naa ko jéey moomu, na ko jéey dimbali. Man ngay waxal de, man damaa sawar am doole, paa bu sawar laa am doole, voilà.
Ñu lay nuyu.
Thiandoum, ñu ngi lay fay.
Ci loo nekk waa
Maa ngi nii rek, maa ngi nii rek.
Mais keroog nga bëree, kenn xamul lan nga bëree, nga bàyyi booy bëree sa kaw, defoo benn lan lu mu demee noonu?
Ma bàyyi ko mu bëree daanu, loolu ngay wax, yeggal foofu.
Waaw, mais nga ko bàyyi mu bëree, d'habitude sëy daawul bàyyi adversaire di bëree ci kaw.
Mais keroog laajal loolu la ma bëree, loo bëree naa ko, am naa ndam, maa ngi seeti leneen.
Ah, mais moom nee na amoon ndam de.
Waaw, mais yéen xam ngeen ni toog di bëre amul fenn, toog di bëre amul fenn.
Recours fan la mujjee, recours bi?
Bàyyi naa ko ñi ko war a lijjanti, ñi ko war a lijjanti, bàyyi naa ko ñoom, waaw. Si kattanu Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, te ndam rek la ñu indi. Yàlla na ko Yàlla defal ndam tey. Tey soxla na ko trop, rafet na si njott ni dina am ndam tey. Non, xamuñu ko, Rafet na si njort ni tey dina am ndam, incha Allah.
Jacob ànd ak ay ndaanaan, ay Ama Baldé ñëpp.
Ay champion ñoo ko ëmb nag indi ko, mais tey danoo soxla. Waaw, tey danoo soxla. Waaw, ndam rek incha Allah.
Aliou Seye, ñu leen nuyu.
Thiandoum, maa lay ziar, maa lay fay.
Mais lamb ji jax na rek, nu mu demee noonu?
Waaw, bis bi moo toll noonu, ñaari ndaanaan ñoo koy bëre. C'est normal, xam nga mu demee nii. Ñaari yaakaaru làmb ñooy bëre. Di ñaanal Papa Boy Djiné, Yàlla defal ko ndam lu seddu guy ci barke Seydina.
Papa tey da ngeen koo lël, lan moo waral lool génn lu bëri?
Loolu moom mooy yoon. Papa dafa nekk yaakaaru làmb, di am ay tolof tolof ci làmb, c'est normal. Su ñëwee si combat boo xamante ni wax dëgg Yàlla da koo soxla, dañ ko koy dooleel, jàppale ko ba Yàlla defal ko ndam lu seddu guy, waaw.
Bis bi lan la laaj tey?
Bis bi dal rek, moom du ngaaga xam nu mu demee. Wax nañ ko li ñu ko war a wax, su duggee si biir géew ci kàttanu Yàlla dina ko appliqué, waaw.
Mais gis nañ muy bëre koo xamante ni pratiquement adversaire am la ñu bëri jox favori, loolu da ngeen ko dundee?
Waaw, c'est normal, lamb moo baaxoo noonu. Lamb moom bu taxawee il faut mu am favori, am koo xam ne du favori, c'est normal. Mais gis la favori taxul nga daan. Waaw, lamb ji daal ci géew gi lay leere ci kàttanu Yàlla. Papa Boy Djiné, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Xam ne yow technicien nga, tey nan nga waajalee Papa?
Waaj nañ ci côté yëpp, waaj nañ ci côté bëre, waaj nañ ci côté xeex, waaj nañ, ànd nañ suñuy mbokk, ànd ak ñoo képp koo xam ne suñu ànd ak moom dina am ndam, ànd nañ ak moom di bàyyi lépp rek ci loxo Yàlla mi nga xamante moo maye ndam. Yàlla na Yàlla defal ndam lu sedd guy ci barke Seydina Ahmed.
Sa diggante ak Forza la moo ko bloqué?
Waaw, non, wax dëgg Yàlla ci ñoom la bloqué. Lamb jooju moom xam nga bëggatuma si sax wax. Li ma ci waroon wax yëpp wax naa ko ci, laaj nañ ma ko fu ne. Su waree taxaw rek dina taxaw, mais bàyyi ma ko fi moom ak keneen ak keneen. Maa ngi ci làmb daal, waaw.
Ñu lay jaajëfal.
Jërëjëf Thia.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Nga jéggal xaalis fekk ba fekk xaalis tel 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 ni.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.